ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaan bu baax a baax comme ni ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ngeen taamu di leen nuyu, di leen toppal lépp luy lamba, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax. Ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi seet si waat Lamine Golo, muy coach école de Balla Gaye. Ku ne xam ne ni jëm nañ ci combat, jëm ci wàccaay mu nekk diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, mu war a nekk le 21, maanaam dimanche bi ñu dëgmal foofee ci arène nationale. Dañ koy nuyu Lamine, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu ko ne waxtaan. Lamine, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Thier, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu borom site bi ETDR Média, di nuyu waale sama doomu nday Kandji production. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, sutura, kattan, di ko baaluwaat àq, di baalu école ñëpp àq, di baalu école de lutte Balla Gaye gi yëpp àq, rawatina waa axlu làmb.
Mais Lamine, da nga sonn wala da nga tayal wala qu'est-ce qu'il y a?
Da maa fekk Thier na dañ entraînement, ñu football ba pare sonn.
Liggéey bay bëgg a dee.
Waa àjjuma bi nii yaa ma gën a xam, ñu waroon toog noppal waajal dimanche, nga ñëw fekk ma nii ñu pare nga forcé ma kay, mooy loolu, dama sonn billaay.
Mais bi ngeen yi génn école de Balla Gaye bëri woon na ay combat, macha allah. Bilan bi nga am ci semaine bi ñu génn nii rek baax na wala baaxul?
Waaw, sant Yàlla rek Thier, fi de nii moom Yàlla moom loolu sant ko rek la ñuy def, dañ koy sant rek, di ko sant, di ko ñaanaat lii ñu dënmal muy suba si samedi bi ak dimanche bi, combat yi ñu si am Yàlla nañ sunu borom defal.
Wax ngeen
Waa suba mbës 2, waaw booy bébé mbës 2 am na combat, maa ngi koy ñaanal suba Yàlla na ko sunu borom defal ndam.
waaw.
Dimanche incha allah diggante Balla Gaye Tapha Tine, may ñaanal Balla Gaye ndam bu sedd guy.
Maguette Seck jóge na ci victoire diggante mag Mbagnick Kaïré bi mu ko jëlee, amaana ñenn ñi jàppoon nañ sax est-ce que bëre bi du ko doole, est-ce que du ko daan. Ñu gis ni mu bëree moom.
Entraînement bu wóor rek maa ngi wax dëgg Yàlla, yow fekk nga ko fii nga gis coono yi ma ko doon teg keroog moo fa feeñ, te li ma ko wax rek préparé naa la, bul yàkkamti sa combat, bàyyil xale bi ak bëre bi, dina foog lu mu dina ñëw, li mu indi woon dina foog lu mu gisul, lu mu xalaatul woon, sunu borom defal ko ndam.
Xalaatu loolu.
Wax dëgg Yàlla bëri na consigne, sunu borom defal na ko ndam.
Lan mooy secret école de Balla Gaye?
Entraînement rek man mooy sama secret, du leneen.
Kase kase. Yéen a ngi jëm ci wàccaay mu nekk le 21 juillet 2024, maanaam dimanche bi ñu dëgmal ci des daanaka benn fan a ci des, muy diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Mais Balla Gaye bi muy bëree ak Tapha Tine ba yaa ngi woon wala est-ce que Assane Diouf?
Waaw.
Boobu est-ce que mën nga ñu ci indi tuuti leeral? Parce que ba léegi ñu ngi dégg naan daan naka daanu ko.
Waaw. Non, dañoo bëre bu yàgg, dañoo bëre bu yàgg ba mi-temps, ñu bërewaat ba temps bi waaj a jeex. Maa ngi fàttaliku sax Balla Gaye da koo forcé mbotu côté droite la ko daan waaw.
Ñu ñëwaat ci li nga xam mooy ci deuxième combat bi muy le 2 juin 2013. Balla Gaye jógee ci Victoire Ñëw jël ki nga xam te mooy Tapha Tine.
Si Yékini.
Bëree ak moom, ñu gis mu daan ko. Boobu tamit gars yi coow li bëri na ci combat boobu. Naam, Balla am na ci ndam, mais coow li bëri na. Ay da koo yeew ak da ko takk ak genre.
Thier, dimanche yàggatul te baa ngi ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Tapha Tine xam na kuy Balla Gaye, Balla Gaye xam na kuy Tapha Tine, ndax koo dajeel bii den si deux fois nga daan ko, kooku daan ko troisième fois du la jaaxal. Coow li bari na nag, wax ji bari na, ñëpp jël nañ lépp jox ko Tapha Tine, def ko favori, def ko lépp. Mais Balla Gaye maa ngi koy ñaanalaat encore une fois sutura si mu préparé combat ba toll nu fii, Yàlla na ko Yàlla suturaal dimanche incha allah may ko ndam.
Buñ génnee si saison bi ñu génn wala boog ku ci nekk si trois sorties yi passé, Tapha Tine dafa réussir trois sorties bi yëpp. Balla Gaye trois sorties yi mu am ci benn victoire, am ci benn défaite. War a ñëw pour troisième fois diggante ak Tapha Tine ak ci état bi Tapha Tine toll, ndax combat bi xawut a diis tuuti ci Guédiawaye?
Non, man moom amu si problème, ndax tey jii Balla Gaye, tey jii Tapha Tine moo war a yenn, mais Balla Gaye warta yenn, ndax Balla Gaye da koo daan daanaat ko. Yaa may dégg? Tey jii Balla Gaye combat bi gaa bëgg na ko lool lool lool, mais jëlew ko dënn comme ni ko gaa yi jëlee dënn de.
Ah, daa jógee ci défaite de.
Non, Balla Gaye amul pression si bis Thier. Thier, làmb bëre daan la ak daanu, bëre daan la ak daanu. Balla Gaye def na li mu war a def lépp, Yàlla nag moo si des te Yàlla la ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam.
Mais ndax dina yomb, Lamine?
Non Thier, làmb ji dara yomb fi, amul benn combat ku ne la combat boobu day yomb, day nax boppam. Ndax xam ni combat bi day métti moo tax Balla Gaye ñaata weer la def UNICEF, lu mus a def dafa bari, ñëw dajaat ay coono poole koog boxe beeg contact bi waat fii musculation beeg yooyu yëpp. Maa ngi koy ñaanal coono yi mu ci des yëpp, Yàlla na ko Yàlla fay dimanche incha allah.
Mais ndax mos ngeen préparé combat, gars yi jël lépp jox ko adversaire Balla Gaye 2, waa ji moo ëpp doole, moo dàq bëre, bu jàppee mu jeex, bu dóoree mu jeex? Est-ce que mos na am ci préparation Balla Gaye 2 ak yéen ñi nga xam yéen a bokk ci Balla Gaye 2, loolu noonu la koy yëgee, noonu la koy dundee?
Non, amoon na.
Waaw.
Balla Gaye bi muy daan Bathie Seras, ñëpp dañu woon Bathie Seras gaa Balla Gaye ëpp doole, dañ ko joxoon foofu. Bi muy bëree Coly Faye noonu, bi muy bëree tey jii ba si Yaxya Jóob Yékini tamit noonu. Lii Balla Gaye defe naa lii moom amul si problème quoi.
Miin na lii quoi.
Miin na li. Tapha Tine jël nañ ko jox ko lépp, xam nga ngir lan? Comme li nga wax, tolof tolof yi Balla Gaye jógee. Moo tax fi mu ne nii tax sénégalais yow yaa ma gën a xam dañuy sikki sàkka Balla Gaye ba xam mu ngi fa ak mu nekk fa. Mais maa ngi ñaan sutura sunu borom, Balla Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam dimanche incha allah.
Tapha Tine chaque jour ci biir waxam mooy que tey fi Balla Gaye échec dama ko réussir. Boy Niang da koo daan, ma daan Boy Niang. Eumeu Sène daan ko deux fois, ma daan Eumeu Sène. Kii di nu mu tuddati, trois combats yoo xam te ne bii Balla da koo échec, Tapha Tine dafa ñëw da koy réussir. Daa daan Boy Niang, daan Bombardier, daan Eumeu Sène, te ñooñu ñëpp dañoo daan Balla Gaye 2. Loolu tamit amul lu mu ci mën a jouer wala?
Non, loolu du si jouer dara. Làmb la comme làmb rek, adversaire yëpp nit mën nga ñëw daan ñëpp am sa bête noire, te Tapha Tine dimanche incha allah lay xam ne Balla Gaye bête noire am la.
Ah, bête noire am la. Ci làmb ji.
Non, déggu la, dimanche incha allahu rabbi si kàttanu sunu borom maa ngi ñaan Yàlla ànd ak ñun. Tapha Tine dimanche la war a xam ne Balla Gaye bête noire am la.
Ah. Kon yow jàpp nga ne Balla Gaye 2 dina def Tapha Tine lu ñëpp di coow?
Thier, man Balla Gaye du bëreeg nit may tiit, loolu yàgg naa ko wax waxati ko. Balla Gaye du bëre may am pression, xaw ma lan la, loolu sunu borom moo ko def si man te ak wóolute ak xam gi ma ko xam. Balla Gaye mu ñëw rek nekk 100%, dara jàpp ko, mu ñëw rek xel mi nekk fa, lépp nekk fa. Billaa walaay góor ñoom ñëpp moo leen mën.
Noo déggee ñenn ñi ne est-ce que Tapha Tine, est-ce que Balla Gaye mën na tenir Tapha Tine?
Waaw.
Tapha Tine am na doole, entraîné na, liggéey na, est-ce que Balla mën na?
Tapha Tine Thier musul ñàkk doole.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal moom it jàmm ak tawféex ak sutura. Mais maa ngi ñaan lépp lu mu def dimanche incha allah Yàlla bu mu baax.
Dañuy gis Tapha Tine dafa am changement bu bëree bëri. Par rapport Tapha Tine bi nga xam te ne bi combat yi mu doon bëree bu arbitre ne silif prip day dagg jéng yi jëm sa kaw. Mais léegi combat mi mujj yëpp arbitre day léewtoo mu gas tànk bi ci suuf direct wut si la. Est-ce que bu ko ëppalee Balla Gaye 2 loolu?
Non, si ñoom si pexe yooyu la ne sax Tapha day ñëw.
Day ñëw. Dox ci kaw Balla Gaye 2.
Loolu la bëgg.
Ah, mais Balla di gis ñu moom dañuy gis ne moom tamit day dem de.
Thier, préparé nañ combat bi, sa waay def na lim ci war a def lépp. Yàlla sunu borom nag moo des. Tapha su arbitre sifflé, ah na dagg jéng yi ñëw rek xool.
Bu ñëwee lu mu fay fekk?
Ah, l'essentiel daal jël bi dina gaaw moom.
Dina gaaw.
Tapha Tine su dalee si kaw Balla Gaye, bëre bi dina gaaw torop.
Tey ñëpp ni am jaaxle ci Balla Gaye 2 mooy que tey jël combat. Loolu ay weer gisuñu ay photo. Gisuñu ay entraînement. Lan la? Important combat bi la wala combat bi moo toll foofu?
Làmb ji moo ko laaj.
Lamb ji.
Soo xoolee man si côté entraînement ak yooyu yëpp du ma ci nangoo pousser sax, du ma ci nangoo sori, parce que làmb ji moo laajul woon communication bu bari. Combat làmb ji mooy li ma wax rek, Balla Gaye préparé na, nëbb na léppam si sutura, préparé ko sutura, sutura soogu mu ko préparé, laal na ko Yàlla yeggale ba dimanche incha allahu rabbi, sunu borom defal ko ndam.
Kon lamb ji am na fu mu toll waa Guédiawaye.
Non, bu baax sax luy loolu ceer làmb ji du làmb Balla Gaye moom kese, làmb Géejawaay la ak làmb école de lutte Balla Gaye.
Ok, léegi tey nooy déggee wala boog démb noo gisee open press bi nga xam te ne bii Balla Gaye woote na ko, Tapha Tine woote point de presse?
Ah, Tapha Tine xëy na loolu la sentir woote point de presse, mais Balla Gaye lim sentir loolu la def.
Point de presse. Démb noo gisee Balla Gaye 2 sax lu bari?
Non non, nice ah.
Dañoo gis Balla bu amee combat day nëbbatu, sol ay blouson, laqatu ci open press ba ñu gis yaram beeg cër yi, mais ñu gis démb mu maye pàcc, maye débat wane état bi.
Waaw, lépp tolluwaay la rek. Nit moom su liggéeyee ba wóolu boppam te li mu liggéey da doy ko, faaw nga wane ko. Mu yàgg mu koy wane fii, su ko wanewul woon fii dimanche dina sim, dimanche lay gën a simmeeku, lay gën a leer sax.
Lay gën a leer. Léegi tey gis nga coow li bari woon na, gars yi naan Lamine Golo ak ki nga xam te ne bii mooy Balla Gaye, ñoom ñaar duñ jaaree taal. Loolu noo koy déggee ak loo ci wax?
Gaa yi ngay laaj nuñ ko gisee démb rek. Xam nga Sénégal moom li ma lay wax rek, lépp da leen di def kumpa quoi, ñoom xamuñu kumpa quoi.
Waaw.
Xëy na kumpa lañ xamul, mais maa Balla Gaye jotewuñu dara tey, mosuñoo jote dara. Léegi nag démb lépp leer na seeni bët.
Mais gars yi dañu jàppoon ni coow daa am, problème daa am.
Xëy na non, amuñu benn problème ak Balla Gaye. Lu ban problème la ñuy am yow Thier yow ay.
Waaw, non, ndax gars yi ne nañ Lamine gisuñu ko mu assisté entraînement Balla Gaye 2, gisuñu mu ànd ak moom ci wàllum préparation mystique ak genre yooyu.
Man yàgg naa préparé Omar ta feeñu ma ci. Lamine biñ ko ràññee si ay mbiru Balla Gaye yàggul.
Yàggul.
Man soo xoolee contre Yékini la ma ñu bëri doog di ràññee, mais musuma nangoo feeñ si yu bari.
Ñu gis dem mu fekk la fi nga taxaw, téye sa loxo, xëcc la, indi la ci biir géew bi, lu mu la wax foofu?
Waaw, loolu da ko bëggoon woon supporter rek, wan ko àdduna ñi doon wax Lamine ak Balla Gaye dañoo jote.
Waaw.
Loolu tax mu ñëw xëcc ma ne ma kaay bàkku, ma ne ko bàkku ma si la cappee sama loxo yëkkati.
Jote wala dara?
Ah Thier, soo jote woon dara est-ce que dinaa fa ñëw démb?
Waaw.
Su ma jote woon dara du ma fa ñëw.
Ah, est-ce que deret Guédiawaye indiwu la rek?
Non, déggoo ma wax Balla Gaye, déggoo ma Thier, man daa am nu may doxee quoi. Balla Gaye sama xarit la, sama xarit la. Suñ jote woon sax nee naa multi fois yàgg naa ko wax, du si ay micro laa koy waxee. Mais Balla Gaye Yàlla moo yàgg def ni jotewuñu dara, ñu ngi si jàmm ak salaam, ñu ngi si jàmm ak salaam, te ñu ngi si loo xam ne di ko dëdmal, te ndam rek moo ñu arrangé, te maa ngi koy ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam dimanche incha allah.
Est-ce que am na lu mu war a moytu Tapha Tine?
Non non, Balla Gaye lan lay moytu si Tapha Tine?
Xeex beeg dox ci kawam ak dugub bu wóor ak yooyu.
Non non, Tapha Tine daa am jàngoro joo xam ne du denc si moom, te heure bu duggee si digg géew mu feeñ.
Muy lan? Muy lan?
Seetaan naa ko, mental bi baax na, esprit bi mu yor baax na, lépp baax na, ku ko gis xam ne tranquille na, ku ko gis xam ne tranquille na.
Waaw. Wàccal micro tuuti. Waaw.
Mais su ñëwee arène nationale feebar bi day yënguwaat.
Daa am jàngoro ci biir géew.
Waa xam nga tey jii nawet su ñëwee ñan ñoo gën ñi feebar ñëpp, ñan ñoo si gën a sonn? Borom asma yi.
Borom asma yi, waaw. Bu xiinee ñu am problème.
Lan voilà, su xiinee ñu am problème, ndax tey jii borom asma yi xam nga fi ne ni xiinul ñoom ñëpp wér nañ.
Waaw. Wér nañu, waaw.
Tapha Tine fi mu ne nii wér na, lépp dina ko def, dina wér ba dimanche, dina am jàmm, dina ñëw bàkku, dina tuus tuus mu neex, mais heure bu duggee si biir rond bi feebar bi day yëngu.
Waaw. Feebar ban genre feebar la?
Mooy feebar bi ngeen xam rek.
Waaw, non, man xaw ma de. Te gars yi lay suivre bëgg nañ xam feebar bi ban genre feebar la yor.
Dégg la, Tapha Tine dugg si biir géew bi moo ko tee réerati. Loolu daa nekk si moom, loolu si nit la.
Ah, bu duggee ci biir géew kon day réer.
Tapha Tine ñaata combat am lay ne si biir géew bi rek, loolu feebar la si moom. Bawol bawol buñ ko poussé fi mu ne nii ñu ngi koy dugal si loo xam ne ni xamu ko.
Mais mu dugg. Ah, bool nag fi jël nañ combat bi de.
Waaw, parce que ñu ngi koy bëgg a dugal si loo xam ne di Tapha dina fi daanootu jël bu rëy, te lépp ñoom ñoo koy teg. Non, déggoo li ma la wax, liñ ko bëgg a dopte ni teg ko ko moo metti.
Kon yéen mi kon daa di si moom.
Ay Balla Gaye mënulaa daan, Balla Gaye nii, Balla Gaye naa, Balla Gaye naa, di wax wax yoo xam ne teguñu ko fenn.
Waaw.
Te Balla Gaye liggéey li ta Balla Gaye su dee fit moo ëpp, su dee fit moo ëpp laa la wax, su dee bëre moo dàq bëre, su dee sañ-sañ moo ëpp.
Moom Tapha Tine fit.
Lépp nag ndam nag sunu borom moo ko yor, Yàlla na ko sunu borom suturaal may ñu ndam dimanche incha allahu rabbi.
Tapha Tine nee na àll Bawol bi yaatu na, bu amee lu muy ragal ci Balla Gaye de jël ay bagaasam, ginnaaw commencé naa taw mu dem bay ji, amul lu muy ragal ci Balla Gaye 2.
Waaw, loolu moom moo toll foofu, mais Balla Gaye xam nga tollul fu ñu naan ko da ngaa ragal Tapha Tine, xam nga déggoo ko benn yoon, moom moo toll foofu.
Waaw. Waaw.
Loolu ñu koy wax nag moo ko nar a sonal dimanche incha allah.
Kon ragal daa am kon.
Déggoo li ma Tapha Tine, loolu ñu koy wax noonu moo ko nar a sonal dimanche.
Looy wax waa Géejawaay, combat bi important wu combat bi ak fi Géejawaay toll?
Mooy nañ waaj ñëpp rek, xam ne doomu Géejawaay mooy bëre.
Waaw.
Képp ku si lu waay xam lu waay mën def ba ndam am nañ ko def, ñëpp jugandoo defandoo en masse, teel a dugg arène nationale. Man damaa bëgg arène nationale midi mu fees dell.
Midi mu fees.
Waa Géejawaay damaa bëgg midi ba une heure tribune Balla Gaye kenn dootul am foo toog, bañ dugg beneen tribune ba sax.
Kenn du am foo toog. Ah.
Di ñaan tamit lépp jàmm, ñu bëre ko si fair play, sunu borom defal ñu ndam, ñu ñibbi si waat si jàmm.
Mais Guédiawaye, est-ce que tey ñëpp ñu ci ginnaaw Balla Gaye 2 derrière ñëpp?
Géejawaay ñëpp a ngi si ginnaaw Balla Gaye 2. Luy loolu, Balla Gaye 2 mooy monument, mooy Géejawaay. Suñ demee ba xam làmb si Géejawaay, Balla Gaye la moo fi njëkk a dugal roi des arènes te kenn dugalaatu ko fi ba léegi. Kon su jugee ñëpp dañoo war a jug, lu ñu war a def leen.
Waaw, mais man damay dégg am na autorité fi nekk di jàppale Tapha Tine.
Ah non, loolu wóoru ma nag. Loolu moom wóoru ma. Man xam nga si lan laa focus. Si Balla Gaye focus ma si ay kuy jàppale Tapha Tine nag ku koy ñàkk, mais ñun deretu Géejawaay lañ yor.
Mooy daw seen yaram.
Mooy daw suñu yaram. Ñun Géejawaay, muusu Géejawaay suy bëri sax moom la ñuy faral ak luñ mënti joteeg moom.
Waaw.
Su méttee ba méttee, suñ toogee dañ naan Yàlla na ko Yàlla may ndam, te loolu lañ gëm.
C'est ça. Combat bi am nga yaakaar mu duré wala? Combat bu duré ko 90 minutes.
Thier mu diir mën na diire comme mën na diire comme mën na gaaw. Lépp rek, mais ndam li moo am solo ak lu mënti xew rek, Yàlla na Yàlla yëkkati sunu loxo rek. May ñun lu ma koy wax du fii laa koy waxee.
Balla Gaye 2 loo koy wax? Waaw. Non, loo koy ñaaxaat ak gars yi koy déglu di ko xaar.
Non, amul dara lu ma koy ñaax. Balla Gaye combat bi combat boppam la.
Combat boppam la.
Luñ ko wax ak luñ ko war ta wax ak yëpp def na ko. Ñun dinañ ko ñëw rek am luñ ko dolli loo xam ne lu munta ñàkk la ndax suñu devoir la. Mais Balla Gaye leen gën a xam li mu bëgg. Combat bi ñun luñ bëgg nañ ko gaa, mais Balla Gaye ñu ko gën a bëgg 15 yoon.
Waaw. Empereur lay bëre de.
Ba dimanche incha allahu rabbi.
Empereur bi li ci teg daa bari. Chaque weer chaque weer nga fayeeku.
Yàlla baax, Yàlla baax na.
Am sponsor ba keroog ngay am combat.
Non, loolu moom di si sant waa Alburax, di si félicité Baye Ndiaye ak Aziz. Maa ngi leen di ñaanal liñ bëgg ak liñ bëgg a def si làmb yëpp, Yàlla na leen sunu borom jàppale si barke Alxuraan. Kontaan nañ si ñoom bu baax a baax, ñu ngi innové te ñu ngi yokk làmb wax dëgg Yàlla.
ETDR.
Sant ak ngërëm rek. ETDR man fa laa bokk, sama mbir la. Maa ngi ñaanal Kandji production encore une fois, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lépp lu mu bëgg si société bi ci ETDR, Yàlla sunu borom defal ko ko. Kandji nag ñëpp xam nañ ko, moom mu ngi ci làmb ji di jàppale di def lépp, mais ñëpp xam nañ ni tey ji li nga xam ne mooy liggéeyam mooy si wàllum bâtiment, construction bâtiment ak lépp luy liggéey luy xalaat tey jii moom la. Ndax Kandji mën naa ne tey ji structure la bu rëy boo xam ne dafa yor ay employé, yor lépp di waaw yaa ma gën a xam. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Kon daal jaatu na nguur gi bàyyi ko xel.
Waa bàyyi ko xel surtout état.
Ci chantier yi, waaw.
Waa ndax ñoom ñëpp mook ay Aziz Ndiaye yi ñoom ñoo yem. Doomu réew mi lañ te liñ jot ñu ngi koy def si biir réew mi, di si liggéey, di produire, nekk si làmb ji, di sponsoriser, di dimbali waate, di def loolu lépp.
Wallaay dëgg la.
Kon yoon la, kon état teg leen loxo, jàppale leen. Maa ngi gërëm waa mafia def si code bi yëpp. Waaw, su ma jëlee nuyoo bi rek dama koy tax si Moussa Fall, maa ngi koy jox nuyoo bi pour mu jàllaleel ma ko ñoom ñëpp, ñoom ñëpp su ma limee rek damay juum. Nuyu naa ñëpp ñëpp, waa mafia def si code bi yëpp waaw.
Merci beaucoup.
Le numéro 1 de l'événementiel moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou wax ci daje ak Ardo, Viengolo war ci jàkkaarloo ak Tafatine bu Diamaguène. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène Nationale, dimanche ak Albourakh Events.